Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalaax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Ñoo fi ñëwaat tey indi fi ab waxtaan. Waxtaan wi nag nekk waxtaan woo xam ne day wax ci loo xam ne dafa xew ci jamono. Mu nekk benn débat boo xam ne mu ngi dox ci diggante ay kuréel yoo xam ne dañuy tuddoo islaam. Mu jëm ci benn sujet boo xam ne Yàlla dogal na jamono yi laaj yi nga xam ne dikkal nañu ci bari na lool, ci di ñu laaj ana lan la Yàlla jàngaleel boppam ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax bidaa. Ndax gis nañ ne ci jamono bi weesu, ci li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmu, te ñenn ñi di ko def, mu am ay coow wala ay werante yoo xam ne jib na ci. Ñii di wax ne du diine, ñii di wax ne diine la, ñii naan bidaa la, ñii di wax naan loolu bidaa bu rafet la. Nit ñi nag di laaj, waaw, bidaa moom dëgg-dëgg mooy lan? Waaye lu jiitu loolu, ñu baalu àq ñëpp rek ci maanaam géej gi ci vidéo yi. Waaye li ko waral tamit, comme niñ ko waxee ci émission bi passé di lu ci Yàlla ji wax, mooy yitte yi nga xam ne suñ Borom dogal na ñu nekk ci. Te it comme niñ koy wax it, di sant Yàlla bu baax, wala boog di santaat Yàlla bu baax, te di ko seedaloo ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi yépp ci liggéey bu am solo bii nga xam ne suñ Borom baaxee nañu ko ñu di ko def. Te Yàlla dogal, wax dëgg Yàlla, am ci nit ñoo xam ne suñ Borom ci mbaaxam ak yërmandeem dem nañ ba yeewul seen bopp ci diine Yàlla seen Borom, di bàyyi xel Alxuraan, di ko settantalal seen bopp. Te loolu nag di sant Yàlla goo xam ne amul yemuwaay. Li nga xam ne moom la ñuy wax nag, nga xam ne moo waral waxtaanu tey wi, muy li ñuy wax bidaa, nga xam ne Yàlla dogal na jamono yi ay nit ñu wuute yu nekk ci barab yu wuute ñu ngi ñuy contacter di ñu laaj dëgg-dëgg loolu lan la ci Yàlla jàngale. Ndax gis nañ ne débat bi nga xam ne daf ci aju dafa mel ni jamono bu ne day dellu siwaat, te saa yu ñëwaatee nit ñi nekkaat ci di werante. Ñu bëgg a xam ndax loolu Yàlla am na lu mu ci jàngale wala déet. Li ma ciy wax mooy li may wax nit ñëpp, mooy di leen wax ne Yàlla li mu xamleel bopp ci ab téeréem mooy moom bàyyiwul dara ci téere bi. Li mu wax na maa farratna fil kitaabi min shay'in. Nit ñi nag yenn saa yi dañuy wax ne bàyyiwul dara ci téere bi ci nan may leen téere bi ak njub la, téere bi ab njub la. Kon Yàlla su ne bàyyiwu ci dara, mooy lépp lu aju ci njub googa suñ Borom bàyyiwu ca dara. Te lépp loo xam ne suñ Borom wax na ko ci ca waxin wu gën a leer la koy waxee, faram fàcce ko ba nit ñi mën koo xamal seen bopp. Ndax téere bi Yàlla ko tuddee alkitaabul mubiin, muy téere bu leer bi. Yàllaa ko tuddee ba tey alkitaab mufassala ci afa gayra Allahi abtagi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala ci suratul An'am aya 114. Yàlla it moo wax yonent bi ci Alquran, wax ko ko ci téere bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla li nga xam ne waxal na ko boppam mu doon lu leer, mu xam ne téere bi bàyyiwu ci dara, téere bu leer la, téere bu ma faram fàcce la. Kon su amee loo xam ne dafa doon ab coow jëm ci wàllu diine, su dee lu wér, suñ demee ci téereb Yàlla danañ fa fekk lu ci Yàlla jàngale. Su fekkee ne du lu wér, suñ demee ci téereb Yàlla duñ ko fa fekk. Mbir mii nag ñuy wax bidaa, am na ñoo xam ne sax liñ may laaj mooy ndax jëmmi baat booba dafa ñëw ci Alxuraan. May leen jëmmi baat bi ci boppam ñëw na ci Alxuraan, waaye nag ci anam yu wuute. Xam nga baatu bidaa Li muy firi mooy ak fent, loo xam ne dañ ko fent, mooy loo xam ne dañ ko inventé. Soo demee ci Alquran, Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi te moom leen, moom bokk na ci ay meloom li nga xam ne moom la ñuy wax, wala bokk na ci ay turam li nga xam ne moom la ñuy wax albadia. Mu wax ne badihu samawati wal ard wa ida xadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Di xam ne moom mooy ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf, te moom su namee dara danaan kun rek loolu nekk. Ba tey tamit su ngeen demee ci yonent bi, ngeen dem ci suratu Axaaf, mi surat 46, ngeen dem ci juróom-ñeenteelu aaya bi, mi surat 46 verset 9, di ngeen fekk suñ boroom wax ne, wax yonent bi ne ko: xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yufaalu bi wala bikumu in attabihu illa ma yuuxa ilayya wa ma ana illa nadirun mubin. Wax yonent bi ne ko waxal ne man duma lu bees wala duma ku ñu sos ci ndaw yi. Nga xam ne yonent bi du ku bees ci ndaw yi, nekkul koo xam ne dafa am benn particularité boo xam ne ndaw yu ko jiitu amuñ ko woon. Yàlla na ko waxal ne xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli, moom mu ne du ku bees ci ndaw yi. Mu teg ci ne wa ma adri maa yufaalu bii wala bikumu. Ci biir la ko boromam di waxloo, mu ne ko waxal ba tey ne xawma lu ñuy def ci man ak li ñuy def ci yéen. Ndax aay bi damay faral di ko wax, ndax bëri na lu muy leeral loo xam ne nit ñaa ngi ko gëm, rawatina ci yenn ñi am yenn pas-pas yi, moo xam lu mel ni xeetu tasawuf wala nangam, jàpp ne kii ëllëg mooy def lii ci ñun wala mooy def lii ci ñun wala mooy def lii ci ñun. Yonent bi moom lii la ko boromam wax: xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli. Mu teg ci ne wa ma adri maa yufaalu bii wala bikumu. Lan la ca tegaat? In atabbihu illa ma yuuxa ilayya. Mu waxaat ne moom kat toppul lu dul li ñu wax yu mu jëm ci moom. Mu tegaat ci ne wa ma ana illa nazirun mubin, te mu ne moom it nekkul lu dul xuppekat bu leer. Nga xam ne aaya bi ku ca dem da ngay gis ne ñeenti information suñ borom jox nañu ko, loo xam ne lépp ci yonent bi la jëm. Nga xam ne aaya bi képp mën naa doon ab nattukaay ci gëm-gëm yu baree baree bari yoo xam ne nit ñaa ngi ko gëm di ko wax, di ko jëmale ci ñi ñuy tuddee ñoom seeni kilifa, comme ni ñuy wax fii ci réew mi seeni sëriñ, wala sax ñu koy jëmale ci yonent bi moom ci boppam. Te yonent bi lii la ko boromam waxloo, moom mu wax ko. Mais xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli mii benn, wa ma adri maa yufaalu bi wala bikumu mii ñaar, in attabihu illa ma yuuxa ilayya mii ñett, wa ma ana illa nazirun mubin mii ñeent. Te leen lu ci ne ci ñeent yi information la. Waaye suñu dellusee ci li nga xam ne moo soxal tey waxtaan wi, li mu wax mooy moom du lu bees ci ndaw yi. Kon baatu albadia bi nga xam ne Yàlla ci boppam mooy aji fent ji, mooy ki nga xam ne moom mooy kii moom nga xam mooy fent mbir te moo fent asamaan ak suuf. Baat boobu indi na ko moom ci wàllam fii ci yonent bi, mu wax yonent bi ne ko xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli. Waaye su ngeen xoolee ñaar yi yépp bokkut ak sens bi nga xam ne moom la ko nit ñi di jëfandikoo, ni nga xam ne nit ñi moom lañ koy tuddee ci diine. Ndax nit ñi li ñuy wax bidaa dañuy wax na mooy loo xam ne yonent bi ci boppam nekkul loo xam ne lum fi bàyyi la. Kon lépp loo xam ne dañ koo fent ginnaaw gi rek, loolu ab bidaa la. Nga xam ne nekkul loo xam ne lu mu jàngale la, lu ñu fent la, nekkul lu mu jàngale, nekkul loo xam ne da ko fay bàyyi. Léegi nag soo demee ci alxuraan, ndax Yàlla jàngale na li ñuy wax baatu bidaa ci sens boobu. Léegi loolu li ma ciy wax rek, nga xam ne wax dëgg Yàlla ab seetlu la bu ñu def ci débat yu mel nii saa yu amee, nga xam ne nit ñi laaj yi ñuy laaj di la yónnee ay lien wala ay vidéo ngay xool. Benn jàngat bi nga xam ne moo ma ci gën a marqué man, Mooy damay seetlu ne xeetu werante yi saa yu amee, doo dégg kenn kuy ñëw di wuta wax lu Yàlla wax ci mbir mi. Da ngay dégg diw naan diw nee na nangam, wala diw nee na nangam, wala diw nee na nangam. Te diine ji ñu nekk di islaam, te ñoom ñu ne ci lañ ne ba noppi di ci tudd maam, ba noppi di ko tuddoo, diine jooju dafa am delluwaay. Kon suñu bëggee saxal mbir wala ñu bëgg a dàq mbir, fi gën a yeey ñu dellu fa ngir saxal wala ngir dàq mooy téereb Yàlla. Te li ma seetlul sama bopp man mooy xeetu wax yi saa yu amee, pour nga dégg ci ku ci dellu ci téereb Yàlla, daanaka jafe-jafe bu rëy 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 lay doon. Yàlla dogal na ko sax, Yàlla dogal na sax dama ko cee gisut. Gisuma kenn koo xam ne ñëw na indi benn waxu Yàlla ngir saxal wala ngir dàq li nga xam ne ñoom moo ñi nga xam ne dañuy saxal la ñu bëgg a saxal, ñii dàq la ñu bëgg a dàq. Gisuma kenn ci ñoom koo xam ne dafa indi benn waxu Yàlla di ci wuta saxal la muy saxal wala mu ci wuta dàq la muy dàq. Te diine ji kat, soo leen demee ci Alquran ci barab yu bari, waaye mën nañ cee tudd benn rek: iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fii diini, lu mu wax, Allahi, fii diinillaahi. Nekkul fii diini diw, nekkul sax fii diini Muhammad, nekkul fii diini diw wala diini diw wala diini diw. Comme ségam diine Yàlla la, lu ci mën a xew lu ne dañoo war a dellu ca Yàlla. Ndax kenn ku ci nekkat li nga moomal sa bopp muy sa alal, nit ñi suñ ci bëggee wax wala ñu ciy xuloo wala ñu ciy werante, la gën a màndu mooy ñu dellu si ba ca yow, yow nga wax li nga cay wax, nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lu ci am. Waaye kem ni ma koy waxee, te yàgg nañ koo wax, Yàlla dogal na defoon nañ ci vidéo depuis 2018. Ku dem ci vidéo yi mooy lu tudd la divergence et la division dans l'islam. Vidéo yooyu, bu njëkk bi mu ngi génnoon février 2018, ñaareel bi mu ngi génn mars 2018. Nga xam ne ci lu jur wuute gi ak tàqalikoo bi, nga xam ne vidéo yooyu ci loolu lay wax. Ndax yii yépp soo xoolee li ko jur mooy dellu ci ay nit wala déglu ay nit ci diine Yàlla. Werante yi li ko jur mooy dellu ci ay nit wala déglu ay nit ci diine Yàlla. Su fekkoon ne saa yu mbir taxawee dañuy dellu ci téereb Yàlla, xool lu ca Yàlla wax, konoon coow du mës a am, werante du mës a am ci yenn sujet yi, rawatina loo xam ne dafa jëm ci diine. Su fekkoon ne saa yu yi taxawee dañuy dellu ci téereb Yàlla, xool lan la Yàlla waxal boppam ci mbir mi, konoon werante du mës a am ci mbir yi, wala suy werante du amit du sori, ndax fu waxu Yàlla teewee ñoom su boobaa kenn ku ci ne mën a dellu fam nekkoon, te su boobaa dana mën a xam luy dëgg ak lu dul dëgg. Ndax waxu Yàlla moom fu mu ñëwee rek lay dëgg dana leer, lay neen dana leer. Kon macha Allah, su fekkee ne Yàlla ci boppam, kem niñ ko waxee léegi ci badihu samawati wal ard ak ni mu waxee ci xul ma kuntu bidaan min ar-rusuli, suñ delloo ci téereb Yàlla xool ci bidaa ni nga xam ne noonu lañ koy, ni nga xam ne nit ñi moom lañ ciy waxe, ñu xool loolu ndax Yàlla am na lenn lu mu jàngale loo xam ne moom ci boppam dafa wax ne bidaa la ci li nga xam ne mooy li jiitu. Suñ ñu ko laajee dañ leen wax ne aha kay, loolu am na, te loolu suñ ca demoon danañ xam sens bi, te danañ xam ndax lu war la wala lu warul, ak danañ xamit ndax amal na njëriñ ña koy def. Su fekkee Yàlla dogal na ñu dem ci suratu Hadid, muy surat 57, ñu dem xooli aaya 26 ak aaya 27. Yàlla wax ne wala xad arsalna nuuxan wa ibrahima wa jacalna fi zurriyatihima nubuata walkitaaba fa minhum muhtadin wa kathirun minhum fasiquun. Mu ne summa xaffayna ala aathaarihim bi rusulina wa xaffayna bi Iisa bni Maryama Wa aataynaahu l injila wa ja'alna fi xulubi alladina tabahuhu rëfatan wa rahmatan. Mu teg ci ne wa rahbaniyatan ibtadahuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanallah fama raawha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiquun. Mu doon loo xam ne képp ku jël ñaari aaya yooyu képp, rawatina ñaareelub aaya bi muy aaya 27 ci suuratu Hadid di surat 57, lu jëm ci mbir mi dana la mën a leer. Ndax Yàlla dafa wax ne moom moo yónni ci bu wér Nuuxan mi Nuux ak Ibrahim. Nee na mu def ci seeni sët, maanaam ci seeni njaboot, li ñuy wax xibaar gi, mooy comme li ñuy wax nubuwa, moom la ñuy wax xibaar gi di téere bi. Mu am na ci ñoom ku gindeeku, waaye ñu ëpp ci ñoom ay jalgatikat lañ. Baat boobu nag wax nañ ko maintes fois, gaa yi maanaam dañ koy faral di firee saay-saay, waaye dëgg-dëgg baat bi li muy firi mooy jalgati, mooy koo xam ne maanaam pervers la te day pervertir, mooy mbir na mu tëddee da koy jalgati di ko defee neneen. Yàlla mu ne waaye lu ëpp ci ñoom maanaam ay jalgatikat lañ. Nee na nag ci ginnaaw Nuux ak Ibrahima mu wax ne moom tofal na ci seeni jeexit. Nee na tofal nañ, summa xaffayna ala athaarihim bi rusulina. Nee na tofal nañ ci suñuy ndaw ci seeni jeexit. Nee na ñu tofal ca ki ñu wax Isa bnu Maryam, jox ko Injiil, def ci xolub ñi nga xam ne dañ koo topp ak laabiir ak yërmande. Mu ne waaye nag ci biir ñooña dafa am ñoo xam ne dañoo créer li ñuy wax ak labbe, dañoo fent li ñuy wax ak labbe. Yooyu wax ne wa rahbaniyatan ibtadahuha, wax na baat bi foofu la ñëwaat, ak rahbaniya gi nga xam ne mooy ak labbe ga nga xam ne ñoom ñoo ko fent, waaye wax jaa ngi noonu, maa katabnaaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye dogaluñ ko ci ñoom. Nga gis Yàlla ni muy jàngalee, ni mu leeree. Su nit ki bëggoon a xam dëgg-dëgg ana lan mooy bidaa ak li ko doonul, Yàlla ci ñaari baat yu toftaloo ci la ko wax: wa rahbaniyatan ibtadahuha ma katabnaha alayhim. Kon nit ki su bëggee xam dëgg-dëgg lan mooy bidaa, kon day xam ne kon bidaa mooy loo xam ne Yàlla dogalu ko ci ñun, mooy Yàlla décrété wu ko ci ñun, mooy Yàlla waralu ko ci ñun. Lépp lu Yàlla waralut ci ñun, loolu ak fent la ci wàllu diine. Lépp lu Yàlla waralut ci ñun ak fent la. Te aaya bi da koy jàngale bu leer nañ. Wax ne wa rahbaniyatan ibtadahuha ma katabnaha alayhim. Nga xam ne soxla wuñ woon ñoom di créer loolu, ndax Yàlla moom la muy dogal ca ñoom dogal na ko ca ñoom ba noppi, waaye ñoom nag ñoo am lu ñu fental seen bopp. Yàlla teg ci lan? Te lu ñu leen santoon ñoom weesu wut sàkku ngërëmal Yàlla. Te loolu it wax la, santuñ leen woon ñoom lu dul ñu sàkku ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nag soo koy sàkku, danga koy sàkku ci lu Yàlla gërëm, mooy kon danga koy sàkku ci lu Yàlla waral ci yow. Yàlla li mu waral ci yow, ci loolu ngay sàkkoo ngërëmam, waaye doo dem nag di fent say mbir ne danga cay sàkkoo ngërëmal Yàlla. Nit ki sooy sàkku sax ngërëmul nit, xanaa donte sax du sa warugar, waaye danga koy sàkku ci lu mu gërëm. Kon kii sàkku ngërëmal Yàlla day sàkku ngërëmal Yàlla ci lu Yàlla gërëm. Mu teg ci ne sax fama raawha xaqa riayatiha, te loolu nga xam ne ñoo ko fental seen bopp sax, ñoom seen bopp sàmmuñ ko dëggi-dëggi sàmmin.
Waaye Yàlla lum ca teg leer na nañ: fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiquun. Waaye ñi nga xam ne ca ñoom, ña nga xam ne ñoo toppoon Isa, ña nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla, moom lu mën a xew ñoom jox na leen seeni yool. Waaye nag ba tey lu ëpp ci ñoom ay jalgatikat lañ. Noonu la ko Yàlla jàngale. Nga xam ne dañuy ñëw di pervertir mbir yi, di ci dugal seeni yëfu bopp. Aaya bu ma aaya bi di aaya 27 bi, li tàmbalee ci wa rahbaaniyatan ibtadahuha ma katabnaaha alayhim. Wax boobu, nit ki su jëloon taawam sëgg ci ab téeréem wala mu sëgg ci aaya bi di ko settantal, lim ci mën a jëlee ci ay jàngat bari na. Ba ci kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy nekk di werante ci mbir mi. Ndax xoolal ni Yàlla ni njàngaleem mi yombee. Ibtadahuha ma katabnaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye dogaluñ ko ci ñoom. Ndax dogal googu leer na ma koor Yàlla da koo dogal ci ñun, moo tax mu war ci ñun. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ba tey li ñuy wax wasiya, ba tey looloo tax mu war ci ñun. Kutiba alaykum ida xadara ahadukumul mawtu in taraka xayran al wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan ala al muttaqin. Ak yi nga xam ne moom la ñuy jëf yépp, lu Yàlla waral ci ñun la, moo tax ñi koy def. Kon lu Yàlla waralu ci ñun lu ne, nit ñi suñ ko jëlee dugal ko ci mbir mi, lu ñu fent la. Te Yàlla moom li muy waral ci fenn la koy warale, moo ngi koy waralee cib téeréem. Te mu doon lu doy waar loo xam ne aaya bi soo ko bàyyee xel, wax dëgg Yàlla, yow mii dellu ci téere bi Yàlla di ko bàyyi xel, di ko settantal, da ngay gën a santaat Yàlla. Ni ngay gën a santaatee Yàlla mooy da ngay xam ne kon kem niñ koy waxee bu yàgg ba léegi, nit ñi bariwaana lu ñuy jëf loo xam ne dëgg-dëgg dinañ ci yegg, suñ ko xamoon danañ ci dëñ ba set ci wicc. Mooy lépp loo xam ne borom bi diglewu ko, dootuñ sa dox. Ndax kuréel gi fi nekk wala kuréel yi fi nekk, te ñoom ñëpp nag ci kuréel yooyu, loolu te moom nekk lu mat a xam, ñoom ñëpp kuréel yi nga xam ne ñooy coow, nga xam ne kem niñ koy waxee, kuréel yooyu benn bu ci ne ab xaaj la ci diine. Te Yàlla dafa am loo xam ne da ko jàngale ci Alquran. Wax dëgg Yàlla, aaya yooyu kii seetaan vidéo yi sax mën nga koo mokkal, te it bëri nañu ko ci mokkal sax, wax dëgg Yàlla, loo xam ne xam nañ ko ci ñi nga xam ne dinañuy faral di dégganteeg ñoom. Li Yàlla di wax ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu shiyaan kulli hisbin bima ladayhim farixuun. Mooy Yàlla li muy jàngaleel boppam ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu, ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañu. Te da ngay gis ne day am benn kuréel wala ay kuréel yoo xam ne ñoo ñëw taxaw di wax ne kuréel yi ñu jàkkaarlool, nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bokk, ñoom dañoo bokk ci benn xaaj boo xam ne mu ngi tudd ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa boobu nag ci biir moo am ay ramification, tasawuf ci la bokk, ci biir tasawuf ay tariixa nekk ca, ci biir ahlu sunna wal jamaa amaat yeneen ramification li ñuy wax salafiya, moom it ci loolu, moom it ci biir loolu la nekk. Nga xam ne même su dul dara sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon, ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk di werante ci sujet yi, su fekkoon ne ñoom seen bopp dëgg ñor na leen, suñ demoon ci seeni téere bopp nga xam ne ñoom ñoo ko bokkule, mooy li ñuy tuddee seen kutubu sitta yooyu nga xam ne ñoom mooy seen référence. Xam nga dafay comme li may wax, dañuy faral di wax alquran ak sunna, waaye damay wax ne ñoom sunna soosu ñuy wax moom mooy seen delluwaay, moo tax ñuy tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Ñoom ci loolu lañ nekk. Nga xam ne seen juróom benn téere yooyu, su fekkoon ne dañ caa dellu woon, ñoom ñi nga xam ne ñooy werante ci biir xaaj ba ñu bokk mi xaajub ahlu sunna wal jamaa, ñoom seen bopp danañ mën a xam li ñuy werante, moo xam mi gàmmu Ndax loolu ñoom ci seen pas-pas la bokk wala bokkul ci seen pas-pas? Te loolu wax dëgg Yàlla, suñ dellu woon ci seen juróom benn téere yi nga xam ne mooy seen référence, suñ ca dellu woon danañ xam ne loolu ñoom bokkul ci seen pas-pas. Waaye tamit comme li may wax jamono bu ne, jamono bi maa ngi dégg ñoom ci seen biir ñii di wax ne ñun dañoo am suñuy biddaa, yéen ngeen am seeni biddaa. Bi ma ko dégloo it, wax dëgg Yàlla, wax la joo xam ne day jur ci man maanaam li may wax ne lii dëgg-dëgg li tubaab di wax c'est triste. Ndax nit su fekkee ne da ngaa nekk ci loo xam ne yow mi koy wax xam nga ne sax lii bokkul yow ci sa pas-pas, nit su ñëwee di la ko wax, yow kay la waroon a doon sa yitte ma nga fexe ba dëñ ca loola. Waaye la ñuy wax it ne ñun dañoo am suñuy biddaa, yéen ngeen am seeni biddaa, loolu it lu wér la. Ndax ñoo xam ñiy joxoñee di wax ne lii ngeen di jëf biddaa la, wala ñu leen di wax da ngeen di bokkaale, ñoom it ñoom ña leen di joxoñ ñoom seen bopp ñu ngi ci bokkaale gi, ñoo ngi ci biddaa yi. Te loolu li koy leeral mooy aaya bi, parce que Yàlla su waxee ne ibtadahuha ma katabnaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye dogaluñ ko ci ñoom. Kon lépp lu Yàlla dogalut ci ñun rek, kon loolu bidaa la. Lépp lu Yàlla dogalut ci ñun, loolu bidaa la. Te gis ngeen ni mu yombee ni ko Yàlla jàngale, ibtadahuha ma katabnaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye dogaluñ ko ci ñoom. Kon soo bëggee xam loo xam ne bidaa la, fexeel ba xam yi Yàlla dogal ci ñun. Soo xamee yi Yàlla dogal ci ñun, muy yi mu waral ci ñun, yi mu waral ci ñun su ko génnee rek, leneen la ca topp yépp lu ñu fent la. Léegi nag da ngay dégg ci seeni wax ñuy wax ne lii bidaa bu rafet la. Ma leen waaw, léegi ku toll ni Yàlla, ndax damay wax ne xëy na ñun jafe-jafe boobu lañu am. Jafe-jafe bi ñu am mooy xam Yàlla mooy kan ci ñun ak bind gim ñu bind, lan moo tax mu bind ñu. Jamono bu ne damay wax ne ñaar yi mooy suñu jafe-jafe. Yàlla mooy kan ci ñun. Ab laaj la boo xam ne nit ki su ko tontoo ci boppam xam Yàlla mooy kan ci moom, su ko tontoo ci boppam am na benn dayo bi dootu ko jox mbindeef muy dox ci kaw suuf. Lan moo tax mu bind ñu? Loolu it nit ki su ko xasee xam mënatul dox ci benn ndigal bu dul ndigalul Yàlla, mënul nekk. Te ñaari laaj la yoo xam ne kenn ku ci ne, waxuma lan moo tax mu bind ñu de, soo waxee lan moo tax mu bind ñu nii rek ngay dañoo bind ngir ñu jaamu ko, déedéet, baat boobu du jaamu de. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Wa maa xalaqtul jinna wal insa, nit ak jinne kenn génn ci. Yàlla dañoo bind ngir ñu liggéeyal ko moom, mooy ngir ñu servir ko moom. Kon ça veut dire que bépp nit kum mën a doon, kum mën a doon, bépp mbindeef mu mën a doon, bépp nit kum mën a doon, bépp jinne jum mën a doon, li ñu war ñun ñi moo ko war moom. Yonent bi ci boppam sax li ñu war ñun moo ko war moom. Teg ci nag boromam mission ba mu ko joxoon. Mu doon ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne ci nit ñi mbir yoo war a jàngat la, seetantal ko, xoolaatal ko sa bopp. Ndax Yàlla su fekkee ne yow xam nga ne moom moo jàngaleel boppam lii, ne lii kat ñii ñoo ko fental seen bopp, waaye waralu ko ci ñoom, waaye dogalu ko ci ñoom. Kon yow mi nga xam ne da ngay wax ne gëm nga Yàlla, naka nga war a def? Danga war a dem xooli ana lu Yàlla dogal ci yow. Lépp lu génn dogal googa nga sori ko ba mu jeex tàkk. Te loolu ay at a ngi nii yoo xam ne ci loolu lañ nekk. Bari na ay jëf yoo xam ne nit ñaa ngi koy jëf, ñii di taxaw ji wax nit ñi naan leen lii bidaa la, lii bidaa la, lii bidaa la. Limal nañ leen ci yu baree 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 yoo xam ne dañuy ñëw, ñëpp a koy def daanaka ci àdduna bi ñuy tuddoo islaam, te dañ leen wax ne loolu Yàlla diglewu ko.
Te dañ leen di wax na leen loolu Yàlla diglewu ko. Te dafa am beneen sew-sew bu ci nekk boo xam ne dafa mat a xam. Sew-sew bi mooy lan? Ndax damay wax ne wax nañ ko ci benn vidéo, suñ ne nangam bidaa la, yem ci foofa, woyofal lu Yàlla diisal la. Ndax comme li may wax sànq, ku toll ni Yàlla bind ñu, moom ñu, wàccee diineem di ko jaale ci ay nit, dem ba yegg ci wax ne diine ji mat na, bi waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Xamal ñu ne inna diina indallahi islaamu, inna diina indallahi l islaamu. Xamal ñu ne diine fa moom mooy islaam. Bi Yàlla waxee ne diine ji mat na ba noppi, ay nit ñëw ginnaaw gi, te ci biir diine jooju ñi ci nekk mu xam le ne ay muslim lañu war a tudd. Ginnaaw bi diine ji matee, yonent bi, téere bi mate ci moom, mu bàyyi koo fi dem, ay nit ñëw ginnaaw gi di fent seeni mbiru bopp ci biir diine, wala boog di fent seeni mbir di ko tuddee diine. Ndax dëgg-dëgg mbir mi loolu la, ndax nekkul ci biir diine, waaye dañ koy fent di ko tuddee diine, mooy di ko moomale diine. Te loolu ñuy fent, su fekkoon ne nit ñaa ngi xalaat ci jamono bii ñu toll, ku toll ni Yàlla suñu borom wàccee ay waxam jaale ko ci téereem, téere boobu ci biir mu wax li ñuy wax alxuraan, nga xam ne Yàlla ci boppam moom moo xam la ne njub la ngir nit ñi, ci li mu wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi, ci soo demee sootu Baqara aaya 185, nga demaat ba ci sootu Isra mi surat 17 aaya 9, mun ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Mu ne alquran jii dee gindi di jëme ca la gën a jub. Ay nit ñëw di tuddoo diine, di wax na ñoom njubaleen ñor, te seeni wax du dellu ca la nga xam ne njub la ngir nit ñi, la nga xam ne day gindi di jëme ca la gën a jub. Waaye loolu doyu leen, te loolu Yàlla wax ci loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, li mu wax ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddihan min xashyatillah wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Waaye ba tey nit ñi xalaatuñ. Yàlla wax ne alxuraan ji suñ ko wàccee woon ci ab montagne, montagne boobu da nga gis ci moom ak ragal. La ra'aytahu xaashi'an, da nga gis ca moom ak ragal, te it dana xar wala dana tas ngir ragal Yàlla. Nga ma ragal Yàlla, ci ragal Yàlla dana tax mu tas. Yàlla mu ne misaal booba, wa tilkal amthaalu nadribuha linnaas, mu ne misaal moomu tëral nañ ko ngir nit ñi, laallahum yatafakkarun, mën na am danañu xelaat. Waaye da ngay gis ne ba tey xelaatuñ, ndax alxuraan jooju mu ngi fi, Yàlla lam ci wax leer nàññ, te teewut dañ ko fi romb dem di lijjanti yeneen loo xam ne yeneen i nit wala yeneen i téere ñoo ko wax. Mu mel ni waxu Yàlla da leen a doyul. Ndax même nit ki su dee gëstu dëgg, même nit ki su dee gëstu dëgg, na demal boppam xool lan la borom bi wax ba noppi balaa muy dem di jàll ci leneen. Ndax balaa ngaa dem di jàll leneen, dafa fekk yow li nga war a njëkk a xool, waaye li nga war a xool mooy li la borom bi xoolloo di ab téereem, dafa war a fekk nga noppi ca. Waaye yow noppeegoo ci li borom bi wax, borom diine ji moom la mu wax, ngay dem di lijjanti ay nit yoo xam ne ginnaaw ba mu mate lañu juddu bay mën a bindu téere, ngay dem di xool ñooña ñoom la ñuy wax. Kon alxuraan suñ borom wàccee gim ko wàccee ci ñun, mel na ne ñun dese nañ koo yëg, dese nañ koo xam. Te moo ne kat Yàlla nee na su ko wàccee woon ci ab montagne, montagne boobu day tas ci ragal Yàlla. Ba noppi mu ne misaal moomu dañu ko tëralal ñun nit ñi, mën nañu léegi mu ne mën na am danañu xalaat.
Waaye ba tey xalaatuñ ci. Nga gis ne yii yépp ay xeetu jafe-jafe la. Yàlla mi wàccee diineem ne diine ji mat na, ay nit ñëw ginnaaw gi fent seeni mbir. Ginnaaw loolu ay nit ñëw di wax ne waa loolu fent la, waaye fent bu rafet la. Waaw, maanaam fent ci diine Yàlla, maanaam fent, jëmmi fent gi rek, yow nangu gi nga nangu ne lii dañ koo fent. Ndax dafa am ay baat yoo xam ne li tax ba gaa yi duñ koy wax ci wolof, ci làkk bi nit ñi xam, mooy bëgguñu baat yooyu leer ci nit ñi. Soo xamee ne yow diine ji diine ji la, mat na, am leneen loo xam ne dañ naan la lii dañ koo fent. Fent mooy lu ñu inventé. Ginnaaw bi diine ji matee mu am lu ñu inventé. Waaye léegi loolu ñu inventé rafet naa ñaaw na, loolu lu ci yoonu borom xel? Ndax Yàlla li mu wax ci alxuraan dafa leer, ndax moom ab téeréem borom xel yi gëm ci la ko wàccee ci ñoom. Li wax ne fattaqullaha yaa ulil albaabi alladina amanu xad anzala allahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla, yéen borom xel yi nga xam ne da ngeen a gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttaliku ak fàttali. Kon ki nga xam ne borom xel la, ñooy la yow Yàlla wàccee na diineem, diine ji mat na. Ay nit ñëw ginnaaw gi ne lii kat luñ fent la, mooy li ñuy wax bidaa. Suñu nee bidaa la mooy luñ fent la, waaye nag lii fent bu rafet la. Fent ci mbiru Yàlla. Xanaa ñun ñii kum ci mën a doon ci ñun, ku ci amoon say mbir defar ko ba mel ni wel, nit ñëw fent ca wet ga sax du la neex. Léegi rawatina loolu ñu koy def Yàlla, ay nit taxaw jàkkaarloog nit ñi di ko wutal layal. Ndax kon loolu du jafe-jafe? Léegi di tudd naan ay avion wak ay lunette ak ay nangam nangam, ay émetteur, dégg naa ci ay émission wak conférence ak nangam. Est-ce que loolu lu Yàlla waral la? Est-ce que loolu dafa concerner mbiru diine? Conférence fu ne lañ koy def di, dañ koy def ci université yi, di ko def fu ne. Loolu lu ko booleeg diine? Li nga xam ne suñ borom da koo waral ci ñun, da koo décréter ci ñun, ñu war koo dund, mu bokk ci diineem, ci loolu la ñuy wax bidaa. Te suñ ne bidaa it, ña koy wax ba tey it am na luñ ca gàddu, bàyyiwuñ ko xel. Te it suñ ne bidaa rek dañ caa yem, waaye dafa gën a xóot loolu, dafa am sew-sew bu ci nekk. Sew-sew bi mooy mbir suñ ko fentee, lu ñu fent la tudd. Loolu la ñuy wax bidaa. Suñ ko fentee, lu ñu fent la tudd. Waaye nag suñ ko yoonalee, shirk lay tudd. Mooy lan? Mbir suñ ko fentee, lu ñu fent la, mooy invention la. Mais nag suñ ko généraliser, mel ni dafa bokk ci diine, su boobaa nag shirk lay doon, bokkaay lay doon. Moo tax ma doon wax sànq, woyafal lu Yàlla diisal la. Suñ ne bidaa rek yem ci sax, woyafal lu Yàlla diisal la. Ndax Yàlla moo jàngale ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah. Wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla li mu wax ne ibtadahuha maa katabnaaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye waraluñ ko ci ñoom. Li Yàlla waral ci ñun, est-ce que da cee joxe ndigal? Yàlla li mu waralu ci ñun joxewu ci ndigal. Ak loolu ku ko mën a wax, ak téere buñ ko mën a bind, ak kuñ ko mën a askanale, Yàlla joxewu ci ndigal. Te loolu dafa xaraam, bokkaale ak Yàlla ci loo xam ne wàccewu ci preuve. Ku dem ci suratul Araf, Yàlla mooy wax loolu. Xul innama xarama, yonent bi la ko wax loo. Xul innama xarama rabbiya alfawaxisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi gayri alxaq. Lu mu ca teg? Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana. Dafa bokk ci lu mu araamal bokkaale Yàlla ci loo xam ne wàccewu ci preuve. Mu teg ci wa an taqulu ala llahi ma la taalamun. Waa léegi Yàlla lu mu waralut, jàngaluñu ko, digaluñu ko, waralu ko ci ñun, ban preuve la ca wàccee?
Su fekkee ne loolu sax dañ naan diw moo kii, diw moo ko jàngale, wala diw moo ko saxal, wala diw moo ko wax. Diw mooma luy yoonam ci diine Yàlla ak lu mu mën a doon? Diw mooma luy yoonam ci diine Yàlla lu dul jëfe la Yàlla teg ca kawam, muy la Yàlla waral ca moom. Kon ngeen gis ne mbir yi dafa nekk mbir mu sori lool te xóot lool, te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Te dañuy ñëw rek di wax naan lii bidaa la, lii nangam la, lii nangam la, fekk ne yemut ca loola. Suñ ko fentee, loolu bidaa la, mooy fent nañ ko. Waaye nag suñ ko généraliser, loolu shirk la. Su nekkee loo xam ne léegi nag nit ñi dañoo dem ba adopté ko, jàpp ne ci diine la bokk, ñu di ko jëfe, loolu moom shirk la. Ndax dañuy dox ci loo xam ne maanaam ay nit a ko yoonal, waaye Yàlla joxewu ci ndigal. Loolu shirk la, bokkaale la. Te mbir mooma nekkul ne ñi ñuy joxoñ fii mooy ñi ñuy wax ñi nekk ci tarixa yi rek ñoom ñoo ci ne. Même ñi leen koy wax it ñu ngi ci biir loola. Ndax dafa am yu bees yuñ naan la yooyu ci nangami siècle ci la tàmbali, waaye dafa amit yu njëkk yoo xam ne ginnaaw bi fi yonent bi tàmbalee, ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko lañ ko tàmbali. Ndax damay wax ne diine ji lépp lu waaye bëgg a xam ndax lu wér la ak lu wérul, na dellu ci téereb Yàlla, xool li Yàlla jàngale ak li mu jàngalewul. Yàlla li mu jàngale rek lu wér la, lu mu jàngalewul wérul, te lu mu jàngalewul diglewu ko, te li mu jàngalewul warul ci kenn mu di ko def. Ndax su ko nit tàmbalee fent ko di ko def, loolu ak fent la, loolu la ñuy wax bidaa. Waaye su demee nag ba ñëpp nag di ko def, loolu shirk la, loolu su boobaa bokkaale lay doon. Te loolu wan nañ ko ay yooni yooni yoon ci mbir yu baree baree bari. Ndax damay ci xam dañ ciy joxe ay misaal yoo xam ne dañ koy wax, yoo xam ne ku dem ci vidéo yi di nga ko ci fekk. Ba ci jëf yi ñuy jëf jamono bu ne, moo xam mi julli, moo xam mi koor, moo xam mi azaka, moo xam mi acc, leen lu ci ne ci yooyu soo ca demee da nga ca fekk loo xam ne fent nañ ca yoonal ko mu doonub shirk. Ba ci julli gi ñuy julli sax, ba ci koor, ci misaal koor lañ ci njëkk a wax fii, maanaam comme li ñuy wax li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam ci 2018 waxoon nañ ci koor ci vidéo 24, nit ñi or maanaam nit ñi waxtu wi nga xam ne ci la ñuy ndogu, defoon nañ ci vidéo. Waxtu wi ñuy ndogu mooy ci waa ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne ñiy joxoñee ak ña ñuy joxoñ yépp ñoom ñoo ci bokk ànd, ndax ñoo bokk ci liñ nekk. Da ngay fekk ñoom ñu ne su jant bi sowee la ñuy ndogu, te Yàlla wax na summa atimmu siyaama ilal layli. Yàlla ne maam nañu matal koor gi jëm guddi, ñoom ñu def ko summa atimmu siyaama ila ghurubi shamsi. Nga xam ne Yàlla day wax lii, ñu maam keneen ñëw wax leneen, ñoom ñu wan ginnaaw li Yàlla wax, topp li nit ñooñu wax, dem ba jàppee ko diine. Te loolu bokkaale la, yaa ngi bokkaale waxu Yàlla ak waxu ka wax kooka, ba loolu ngeen dem ba saxal ko. Julli nii ngeen di jullee, def nañ ci vidéo, ku dem ci vidéo 27, vidéo 20, vidéo 27, 28, 29 ba vidéo 45 ma ak vidéo 45, ku ca dem da nga fekk ñuy wax ci julli yi nga xam ne dañ ko cee dugal te bokku ca. Li ñuy wax azaka, li ñuy def ay at ba at naan su matee nisaab ak nangam nangam, loolu def nañ ci sax ab vidéo tamit. Waaye ne li Yàlla jàngale ak li ngeen di def dara boolewu ko. Ci biir aj am na yu ngeen ciy def loo xam ne Yàlla jàngalewu ko, lu mel ni ay sànni jamra ak xeet yooyu ngeen di def. Waaw, te yooyu yëpp Yàlla amul fenn fu mu ko waral ci ñun, te moo ne yéen a ngi koy def, te jàpp ngeen ne loolu ci diine la bokk. Te Yàlla mu li mu wax dafa leer de, ibtadahuha ma katabnaha alayhim, ñoom ñoo ko fent waaye waraluñ ko ci ñoom. Te yii nii yëpp ñu lim lenn lu ci ne am na ci loo xam ne Yàlla waralu ko ci ñun, te nit ñaa ngi koy def, wala ñu am loo xam ne ñoo ngi ko cay defee noo xam ne bokkut ak ni ko Yàlla jàngale, te mu doon lu leer loo xam ne ay aaya yu leer naa ñi ñoo koy jàngale. Bokkut ak leneen sax loo xam ne it amaat na, te loo xam ne ñaari kuréel yëpp, muy kuréel yi coow ak yëpp, Ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi di tuddoo lislaam, nga xam ne bonte comme li may wax, lu ci bari, ñu ci bari ay victime lañ, ndax njàngalem ahlu sunna wal jamaa lañ leen indil, présenté leen ko comme l'islam, alors que liñ leen présenté njàngalem ab idéologie la. Loolu lañ indi woon fii ci réew mi, loolu lañ yóbbu ci réew yu bare bare bari ci àdduna bi. Nit ñi loolu lañ jàppee islam, alors que loolu ab idéologie la, ndax li ci nekk loo xam ne Yàlla dogalu ko ci ñun, loo xam ne Yàlla waralu ko ci ñun, kenn xamut nu mu toll. Te jamono bu ne ñun dañuy faral di ko wane. Kon li Yàlla wax ne ibtadahuha ma katabnaha alayhim, loolu dafa nekk loo xam ne lu leer naññi la, loo xam ne kenn ku ci ne mën na koo bàyyi xel, kenn ku ci ne mën na koo xam. Kon dafa am loo xam ne dafa mat a xam, dafa mat a bàyyi xel. Leneen li nga xam ne it moo ci topp mooy am na ci loo xam ne sax maanaam bokkut ak bidaa, bokkut ak shirk bi, loo xam ne sax mënees naa wax ne moom it yu lu garaaw a garaaw la, te mu ngi fi te yàgg na fi, te nit ñi dañ ciy àtte woo sax, te loo xam ne ay nit ñu ñuy tuddee ay boromi xam-xam, loolu ci ñoom la bàyyi ko. Xanaa bokk na ci li ñuy wax mbiru ngir yi ñuy wax, nga xam ne ay nit ñoo xam ne bi ñuy juddu fekk na lislaam mat bu yàgg ba yonent bi bàyyi koo fi, ñu juddu bind ay téere indi ci seeni xalaat ak seeni gis-gis. Loolu ñu dem ba tasaaroo, ñoo ñu dem ba tasaare ko, ay nit tënku ca di ko tuddoo, di ci àttewoo, yoo xam ne dañ cee daganal ak araamal, te muy loo xam ne yonent bi moom ca boppam sax pouvoir boobu amu ko ci diine, muy daganal ak xaraamal. Loolu ku dem ci vidéo yu njëkk yi da nga ko ca fekk. Lu mel ne ku dem ci suratu Tahrim rek, li Yàlla di wax yonent bi: yaa ayyuhan nabiu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Yàlla di wax ki mu xibaar ne ko lu tax ngay araamal, lu tax ngay araamal ci sa bopp loo xam ne Yàlla, lu tax ngay araamal ci sa bopp loo xam ne dañ koo daganal ci yow. Mu doon loo xam ne lu leer naññ la, Yàlla jàngale ko, muy lu ñuy wax sos. Xam nga Yàlla yii yëpp da koy tàqale. Bi waxee ci bidaa dana ibtadahuha ma katabnaha alayhim, nga xam ne boobu mooy nattukaay bi. Ku bëgg a xam ci jëf yi ngay jëf lu ciy bidaa, te lu ci doon bidaa suñ ko généraliser shirk la, dañuy ànd. Lu ci doon bidaa mooy lu ñu fent, suñu généraliser woo nit ñi jàpp ne lu jàpp ne daa bokk ci mbir yi di ko jëf, loolu su boobaa shirk la, ndax dañ ko yoonal ba nit ñi jàpp ne ci mbir mi la bokk, loolu shirk la. Suñu fentee dañoo fent, waaye suñu généraliser ñu ngi bokkaale. Am leneen lu ñuy wax sos. Sos gi nag moom dafa yàgg, ndax loolu wax nañ ko ay yoonu yoon lu bari, di sos ay àtte ci diine. Nga dem ci yenn barab yi ñu ciy rey ay nit, comme par exemple nga dégg ñu ne maanaam ku am soxna wala nga am borom kër, soo njaaloo dañ laa war a rey, mooy li ñuy wax comme rajmu. Te rajmu boobu amul fenn fu ko Yàlla, foo xam ne Yàlla da koo dogal, Yàlla da koo jàngale ne lii dañ ko war a def, amul. Ku dem ci vidéo 21 di nga ko fekk. Ñenn ñi soo demee ci yenn téere yi sax ñu naan aaya boobu ñëwoon na ci Alquran, waaye kii, waaye liñ ci wax mooy ab bëy ko lekk. Xeetu wax yooyu kan lañ koy wax mu koy jàpp wala mu koy gëm? Wala nga dégg ñu naan la ci misaal ku murtad dañ koy rey. Loolu ku dem ci vidéo 21 da nga ko fa fekk. Inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdaadu kufran. May leen ku murtad, aaya boobu nuñ ko cay def moom? Inna alladina amanu summa kafaru, fekkoon su murtadee dañ koy rey, ginnaaw bi mu gëmee kay su weddee dañ koy rey, waaye summa amanu summa kafaru ga ca topp kon lu mu fay def? Yii yëpp ak ay mbir yu bare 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 yoo xam ne ñoo ngi koy jàngale. Ay ku bàyyi julli ñetti fan dañ koo war a rey, ay di wax naan ku maam loolu ngeen wax comme julli àjjuma, ku ko deful ñetti àjjuma sa mata amoo ngant génn nga ci diine. Yooyu fu mu jógee? Yooyu ay sos la, te dañuy wax naa ne yonent bi moo ko wax. Amul. Aay bi ma wax léegi ci surat 46, muy suratu Axaaf, aaya 9, li Yàlla wax dafa leer. Xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yufalu bi wala bikumu, lum ca teg, in attabihu illa ma yuha ilayya. Yonent bi moom toppul lu dul liñ ko wax yu. Soo demee ca lañ ko wax yu doo fa fekk loola, du Yàllaa ko wax. Watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada. Te Li ñu wax yu mu jëm ci yow te tukkee ci sa téere borom. Kon yonent bi lan la doon tari mu jëm ci nit ñi? Lu tukkee ci téere boromam. Suñ demee ci téere boromam, is dañ fay fekk xeetu àtte yi? Duñ ko fa fekk. Te lu jiitu loola, parce que boobu mu ngi nekk ci sootu Kahfi, mais surat 18, mu ngi nekk ci surat 18 aaya 27, mais aaya 26 bi, baat yee ca mujj, lu mu wax? Wala yushriku fi hukmihi ahada. Yàlla du bokkaale kenn ci àtteem. Te teewul àtte yi ñoo ngi ko dugal ci mbir yi. Souvent nga gis ñuy ñëw di ko moomale yonent bi, te yonent bi yoonam newut ci loola, ndax moom toppul woon lu dul li ko boromam wax yu. Te su boobaa naka ngeen def? Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Loolu yëpp ñëw na ci Alquran. Te Yàlla lan la wax ci sos, ci ñi nga xam dañ koy sosal? Parce que soo waxee comme loolu, wax nañ ko ay yoon, suñ ñëwee ne si misaal, ah, lii yonent bi moom moo ko jàngale, lii nii loolu ñëwul ci Alquran, waaye yonent bi ko waaw, mais yonent bi loolu fu mu ko waxee? Yonent bi Yàlla moo ko yónni ne ko toppal li ñu wax yu mu li mu ne ko toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow te tukkee ci sa borom, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Moom ay yoon ci Alquran mu wax ne moom in atabbihu illa ma yuha ilayya, moom toppul lu dul li ñu wax yu mu jëm ci moom. Kon loolu ndax leerul? Waaye da ngay gis ay nit ci bu yàgg loo xam ne bi ñu fiy indil diine dañ ko caa boole waale joxaale ñu ko, mooy li ñuy wax ay mbiru ngir benn bu ci ne boo ca dem moo am ay xeetu àtteem yoo xam ne soo ca demee yu ci bari ñoom dañ cee wuute. Loolu yow nga dem gis lu mel noona, nga ñëw ci Alquran, Yàlla di wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla di wax ne bul wax, maanaam bu leen wax li seeni làmmiñ di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla ay kàcc. Yàlla wax ne inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Gaa yi nga xam ne dañuy sos ci Yàlla ay kàcc, ñooñu duñu tonawu. Loolu mu doon lu leer, Yàlla jàngale ko, Yàlla xam la sax dëgg-dëgg ana ñan ñoo koy sosal ay kàcc. Parce que Yàlla su fekkee dafa wax ne moom téereem mat na, diineem, bu fekkee wax ne moom diineem mat na, ginnaaw gi ay nit ñëw di wax naan lii, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, te la ñuy wax ne dagan na ak xaraam na, soo demee ci téere ba doo ko fekk. Te Yàlla li mu xaraamal da ko wax ci Alquran mu leer naññ ne moom faram fàccel nañu li mu araamal ci ñun. Nga xam ne ku dem ci sootul, nga xam ne ku dem sootul An'am, aaya boobu, ku dem ci vidéo yi da nga ko ca fekk ci biir kii, da nga ko ca fekk lu bare bari ci benn aaya, ci biir aaya bi muy wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, faram fàcceel nañu leen li ñu araamal ci yéen. Yàlla mu ne faram fàcceel nañu li mu araamal ci ñun. Ay nit ñëw di ñu wax ne lii dafa xaraam, lii dafa xaraam, lii dafa xaraam, te la ñuy wax dafa xaraam doo ko fekk ko Yàlla xaraamale. Ndax loolu kon du jafe-jafe? Waaye Yàlla wax na ñi dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo koy sosal, parce que su fekkee dafa wax ne wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Waa téere boo xam ne dafa ñëw di leeral bépp mbir, ci biir nga dem fekk ca mbir moo xam ne Yàlla leeralu ko ca, maanaam ci li nga xam ne mbiru diine la, loo xam ne nit ñi dañ koy tuddee diine ba noppi nit ñi bëgg laa wax ne loolu diine la, yow da nga ko gëm, yow mi am xel. Te Yàlla wax na dëgg-dëgg ana ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo koy sosal ay kàcc, wax ne innama yaftari al kadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah wa ulaika humul kadibun. Dëgg-dëgg ñiy sosal Yàlla ay kàcc mooy ñi nga xam ne gëmuñ aaya Yàlla yi, te ñooñ ñooy kàcckat yi. Ndax ku gëm aaya Yàlla, Yàlla ne téere bi téere bu ñu faram fàcce la, téere bu leer la, bàyyiwu ci dara. Xamal yonent bi ne ko loolu mooy dëgg. Li wax ne walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Li ñu wax yu mu jëm ci yow te tukkee ci téere bi mooy dëgg. Kon lu génn téere bi lu mu doon? Te sos yooyu du jeex. Ay feet yi ñuy wax ni comme su koor gi jeexee ñu ne léegi dañuy korite, fu ko Yàlla wax? Amul fenn fu ko Yàlla wax. Fu mu jugee? Kenn du la fekk nga xam ne lu kenn du ko fekk ci Alquran. Yàlla bi mu wax ci koor lu mu wax? Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, falayem. Ndax dafa wax ne su paree da ngeen def lii. Li ñuy wax ay tabaski wax nañ ko fi.
Fan la nit ñi di fekk Yàlla di wax ne comme at mu jot su ñëwee na ngeen def nangam? Loo xam ne benn jëf joo xam ne ci biir aj la nekk, moom la nit ñi génnee, généraliser ko, nit ñi nekk fu ne di ko def. Mu doon ab coono ci nit ñi, ñi nga xam ne xamuñu, ndax jàppee nañ ko diine, te fekk ne loolu lu ñu sos la ci diine. Yàlla la ñuy sosal. Ndax soo waxee ñu naan loolu yenent bi, mooy yenent bi mënul wax loolu. Te li may wax ne maanaam kenn du dem ci Alquran di fekk Yàlla di wax ku sosal sama ndaw. Yàlla ki ma sosal lay wax. Ndax yenent bi moom jottalikat la woon. Lan la Yàlla wax? Fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadaba bi ayatihi. Yàlla loolu lay wax. Ndax dama leen wax ne bàyyi leen xel aaya bale: fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haada min hindillah li yashtaru bihi thamanan xalila fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibuun. Bàyyi leen xel benn mbir. Yaa fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haada min hindillah. Ñu ne ah déet, waaye gars yi bind yenn téere yi comme lu mel ne xadis yi ñuy wax, ñoom ñooñu waxuñ ne loolu ci maam ci Yàlla la jóge, dañoo wax ne ci yonent bi la jóge. May leen li loolu kay ñàkk a xam moo tax ngeen wuutale ko. Min hindillah am min hindi rasulillah, loolu kay yéen ñàkk a xam a tax ngeen koy wuutale. Ndax lan moo war ndawul Yàlla? Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Lan la Yàlla wax yonent bi? In alayka illa al balaag, in alayka illa al balaag. Yonent bi dara waru ko lu dul jottali, dara warul ndaw li lu dul jottali bu leer. Léegi nag ab jottalikat nga dem ca lañ ko doon jottaliloo, nga seet fa mbir gisoo ko fa, nit jugee fee 200 at ginnaaw gi, ginnaaw bi mu fi bàyyi ko, nit juddu dem na day laajte ñu koy nettali, muy dem di bind loolu ñu koy nettali, mu koy bind, dem ba pare ñu ne léegi ginnaaw téere bee nga xam ne wàccoon na téeméeri, téere bee nga xam ne wàccoon na 200 at ci lu jiitu, ginnaaw téere boobu, téere bii moo ci gën a wér, te téere bii du ci nekk lu wér la, te it ci diina ji la bokk. Ay borom xel ñu ne loolu ay borom xel mën nañ koo nangu. Di ci wax loo xam ne lu ci bari day ñëw di nga xam ne day ñëw di contradictoire, day ñëw di contradictoire ak Alquran. Kon Yàlla su waxee ne summa yaquuna haza min hindillah, yéen ngeen di wax summa yaquuna haza min hindi rasulillah, te Yàlla xam le ne ndaw li dara waru ko lu dul jottali, ndax kon loolu du jafe-jafe? Kon li am solo mooy ñu bàyyiwaat xel mbir yi, ndax comme li may wax jamono bu ne rek, jëmmi xaaj ci boppam la Yàlla tere ci diine. Jëmmi xaaj yooyu nag mooy jur jafe-jafe yi. Day wax ne diine Yàlla, téereb Yàlla moo koy jàngale. Su loolu weesoo, xaaj boo ca dem am nañ seeni téere bopp. Yàlla nag moom diineem Islam la tudd, ñu ciy nekk ay muslim la ñuy tudd, te ci benn téere la leen delluloo, téere boobu la leen defloo wéeruwaay, te nee nañ buñ def beneen, te nee nañ buñ def lu dul loolu wéeruwaay. Ku dem ci suratu Araf, ñuy wax vidéo, daanaka aaya yi, ku dem ci vidéo yi sax mën nga koo mokkal. Li Yàlla di wax ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Teg ci ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tadakkarun. Waaye lim jeexalee aaya bi rek mooy li wér, ndax néew na lu ngeen di fàttaliku. Yàlla wax mooy topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, waaye bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay, waaye mu ne néew na lu ngeen di fàttaliku. Kon dëgg-dëgg mbir yi looloo ko waral. Maanaam coow yi su amee, li nga ciy njëkk a jàng mooy fàtte gi ñu fàtte Yàlla. Ndax fàtte Yàlla mooy waral su ñuy wax ci loo xam ne dañuy wax ne mbiru diine la, doo dégg kenn ku ciy lijjanti waa loolu sax moom Yàlla moom lu mu ca wax. Da ngay gis ñu ñëw naan diw nee na ca lii, diw nee na ca lii, diw nee na ca lii, te fekk lañ waroon a lijjanti mooy Yàlla moom lum ca wax. Loolu lañ waroon a lijjanti. Waaye nit ñi, comme lu mel ni suñ dëkk bi, da ngay gis ne lu ëpp ci nit ñi Yàlla dafa dogal ne diine moom daanaka mbiru aada rek lañ ko jàppee. Ndax maa ngi dégg fan yi ay nit ñoo xam ne jàpp na nit ñi sax dañ leen di tuddee ay nit ñu jàng, di wax ne comme jàng woon nañ fii, demoon nañ fii, demoon nañ fii. Ñoo xam ne da ngay dégg ñuy wax naan nañ ñu bàyyeeg suñu nàngam. Sooy wax ne nañ ñu bàyyeeg suñu nàngam, loolu nekkatul mbiru diine, mbiru aada la. Nañ ñu bàyyeeg suñu nàngam, mbiru aada la. Mbir yi émotion su ci duggee nekkatul xam-xam. Su émotion duggee nekkatul xam-xam, su passion duggee nekkatul xam-xam. Te yooyu yëpp da ngay seetlu ne problème la ci fii Sénégal.
Kenn ku ci ne yaa ngi am kuréel goo bokk di xëcc di jëmale sa kuréel. Xëccoo jëmale ci Yàlla, xëccoo jëmale ci téereb Yàlla. Waaye yaa ngi xëcc di jëmale sa kuréel, yaa ngi xëcc di jëmale ci ay nit, yaa ngi xëcc di jëmale ci téere bu dul téereb Yàlla. Nga gis ne fii moom ci réew mi moom, Yàlla moo fi gën a néew ñu ko fi nekkal. Yàlla moo fi gën a néew ñu ko fi nekkal. Te moo ne kat soo leen xoolee wala nga leen di déglu, da ngay jàpp ne fii moom ñi fi nekkal Yàlla duñ jeex. Waaye ñi nga fiy gis ñëpp ñuy tudd seeni kilifa yi nii nangam, seeni intérêt képp moo leen tax di réagir. Seeni intérêt képp moo leen tax di réagir. Te it suñ waxee rek day feeñ. La ñu nekk wala privilège ya ñu am la ñuy bañ a ñàkk. Te loolu ñoom ñëpp ci bokk yem, ñi ñuy tuddee tariixa yeeg ña leen di joxoñ ñëpp ci bokk yem. Ndax soo xoolee même méthode yi da nga ko fay gis, ñee dañuy wax suñuy sëriñ, ñii di wax suñuy cheikh, dañ koo arabal, nañ ko wax ci olof, nga gis ne benn la. Surtout fan yi sax da nga ciy seetlu yoo xam ne maanaam jéggi na dayoo, di mel ni dañuy ñoom it, ñoom ñi doon wax naan ñii dañoo jàppee seeni kilifa nangam, nga gis ne ñoom it seeni kilifa gis-gis boobu lañ ci am. Mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy doy waar la. Te diine Yàlla loolu amu ci. Diine Yàlla lu ci am mooy nit ki moom ci boppam, relation boo xam ne da koo séq diggante moom ak boromam, di ko sàmm diggante moom ak boromam. Lépp lu muy def mu fexe ba teg ko ci loo xam ne boromam moo ko ko digal, wala mu teg ko ci loo xam ne boromam moo ko ko defloo. Lépp lu muy bàyyi moom mu doon loo xam ne boromam moo ko ko bàyyiloo. Loolu nag nit ñi suñ ko xamee dinañ dund ci jàmm te dinañ am jàmm te dinañ mën a avancer. Waaye jafe-jafe yii yépp li ko jur mooy wan ginnaaw Yàlla, wan ginnaaw téereb Yàlla, ba noppi nag di ko tuddoo di wut a nax seen bopp. Ndax li fi nekk nax seen bopp képp la. Da ngay gis sax léegi nit ñi, parce que léegi loolu sax soo xoolee benn côté mën nga wax ne positif na, mais teewul tamit ba tey di nga gis ne tamit ba tey day tàbbiwaat ci ak réer. Ndax li nga xam ne moo fi nekkoon ci aada, muy affaire tarixa yi nga xam ne moo fi nekkoon, léegi soo xoolee ñu baree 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 bari ñu ngi ciy génn. Am na ci loo xam ne ñun ñi am na luñ ci xam, waaye da ngay gis ñu ci bari ñoo xam ne suñ ci génnee dañuy génn ci tarixa yi dem ci ñeneen ñi, te xamuñ ne la ñuy génn ak la ñuy dem yépp xaaj kepp la. Diine, organisation yooyu nga xam ne nit ñi moom la ñuy créer, loolu amul ci diine. Organisation yooyu amul ci diine. Diine yow la, sa diggante ak sa borom, engagement personnel la. Li nga xam ne nag moo aju seen mbiru àdduna, ni ngeen di doxalee seenub koñ wala seenub dëkk wala seenub nàngam, loolu yéen seen mbiru bopp la. Waaye jafe-jafe yépp fi muy nekk mooy jël ay mbir yoo xam ne dara boolewu ko diine, bëgg koo defub diine. Ndax comme lii ñuy wax bidaan yi, mooy jëf yi nga xam ne yooyu ñuy fent, suñ ko fentoon sax ne lii suñu mbiru bopp la, jafe-jafe amu ci. Waaye fent gi ñu koy fent bëgg ko moomale diine, foofu la jafe-jafe bi nekk. Moo xam mi organisation yi, moo xam mi xew-xew yi, lépp loolu mooy problème bi. Suñ ko defaloon seen bopp, nga xam ne ñoom ñoo ko def, seen mbiru bopp la, jëmale wuñ ko ci diine, dara du ca ne, ndax loolu seen mbiru bopp la. Waaye suñ ko jëmalee ci diine rek nag mu doon jafe-jafe. Waaw, te it nag mat na bàyyi xel, parce que maanaam wuute gi nga xam ne moo fi ne, dem ba bëgg a jur lu mel ni ay coow, wala dem ba bëgg a jur lu mel ni ay conflit, te li ko waral, li may wax mooy bañ dëgg kepp. Ñëpp bañ dëgg kepp, ndax koo fi laal ay intérêt ñu dégg ko, bañ dëgg kepp la. Yàlla taxut, yonent bi taxut. Ndax suñ ne Yàlla taxut, yonent bi taxut, lu Yàlla taxut moom yonent bi mënul, loolu yonent bi mënul tax. Ndax yonent bi moom li Yàlla joxoñoon moo doon ab joxoñam, li Yàlla joxoñul woon yoonam newu ca woon. Ndax moom topputoon lu dul li ko borom bi wax yu, te moo ko waxal boppam ci téere bi du baree bari. Kon wax dëgg Yàlla mbir yi ma kenn ku ci ne war na cee bàyyi xel, ràññee li ñuy wax ak fent, loo xam ne dañ koo fent ginnaaw bi diine ji mate, ay mbir yu ñëw fent ko. Soo bëggee xam lu ñu fent ci diine, demal xam li Yàlla waral ci ñun ci diine. Lépp lu Yàlla waral ci ñun ci diine, lu ñu fent la. Suñ ko tasaaree mel ni dañ koo yoonal nit ñi jëm ci di ko def, comme lu mel ni feet yi ñuy def di ko tuddee diine ak yooyu yëpp, loolu suñ ko tasaaree di ko def, xam leen ne su boobaa dafay tàbbi ci shirk. Su dee àtte yi nga xam ne nag moo fi nekk, te àtte yooyu soo demee ci téere bi Yàlla doo ko fa fekk, loolu ay sos la yu ñuy sosal Yàlla. Loolu ay sos la yu ñuy sosal Yàlla.
Te loolu Yàlla jàngale na ci jàngale bu leer ci Alxuraan ci barab yu wuute. Waaye barab bi nga xam ne moo gën a mat a bàyyi xel mooy bi nga xam ne moo nekk ci sóoratu An'am, aya 112. Ku ci dem mën nga ko bàyyi xel. Li mu wax ne: "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al xawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluuhu fa zarhum wa ma yaftaruun." Nga xam ne yi nga xam ne dañ koy sosal Yàlla, yi nga xam ne dañ koy sos dugal ko ci mbir yi, Yàlla nee na ay shayatinul ins wal jinni ñoo koy def, ay nit ñoo xam ne ay seytaan lañ. Te soo xoolee, soo leen bàyyee xel ci li ñuy tuddee diine, maam xeetu àtte yooyu ña koy sos ak nangam, soo ñëwee ci nit ñi dañ leen di jël aj leen ca kaw. Te soo demee ci Alxuraan, Yàlla moom lii la ci wax: ay seytaan nit ak jinne lañ, ñoom ñooy def loola. Kon yii mat na bàyyi xel. Lii nag mooy li ëpp solo, nit ñi xam ne diine Yàlla lenn la, téereb Yàlla moo koy jàngale. Te diine Yàlla engagement personnel la, ki ciy nekk yow la, sa diggante ak sa borom. Yow li nga nekk, suñ borom benn tur la la jox, muy muslim. Joxu la turu sunni, joxu la turu suufi, joxu la turu xuraani, joxu la beneenu tur. Du suufi, du sunni, du xuraani, du chiihi, du ibaadi, du lenn ci loola. Muslim point, fa la yem. Keneen ku ca am beneenu tur, loolu yow sa mbiru bopp la. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk ne ñoom nit ñi dañuy bidaa, dañuy shirk, ba noppi tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, la ma doon wax, seen tur wa képp bidaa la, mooy seen tur wa képp lu ñu fent la. Waaw, waaye fan yii nag xam nga Sénégal dafa jéggi dayo, lu da ngay dégg. Fan yii maa ngi dégg sax kenn di wax naan ay tasawuf sax, soo xoolee tur wi mooy lu bees, waaye soo xoolee maa xeetu xam-xam bi yàgg na fi. Maa leen fii bi fi yonent bi di nekk, benn xam-xam moo fi nekkoon, xam-xamub islaam, xam-xamub leneen newu fi woon. Fekkee ci wàllu diine, xam-xamub islaam képp a fi nekkoon, te xam-xamub islaam mu ngi ci téereb Yàlla. Amul lenn loo xam ne nit jàpp ne lu wér la ci diine lu dul ne su demee ci Alxuraan dana fekk Yàlla jàngale ko. Te loolu su ko Yàlla jàngale, lépp ci islaam la bokk, bokkul ci leneen. Niñ fentee tur yi la ñu fentee seen yëfu bopp. Tubaab bi nag dañuy wax ne la vérité existe, on n'invente que le mensonge. Loolu mooy li fi ne. Dëgg moom am na ba noppi, li ñuy inventé ay kàcc la. Jamono bii nag jamono yi dëgg la. Jamono dañoo toll ci jamono boo xam ne depuis ci njëlbéen bi ñu commencé wax, ñoo ngi koy wax, jamono yi dëgg ci lañ toll, lépp ay leer. Lu jamono di gën di dem, nit ñi dañuy gën a leer, nit ñi dañuy gën a yeewu, incha Allah, di gën a dëñ ci yi fi nekkoon. Ndax am na daje bi fi am fan yi, am na solo lool ci ko xam. Tax na ñi fi nekkoon traditionnellement xam ne léegi donne bi changé na, te day gën a changé, incha Allah. Li am solo nag mooy nit ñi, li am solo mooy nañu détaché wu ci nit ñi te rattaché wu ci Yàlla. Loolu nag kenn du ko defal kenn, kenn ku ci ne yaa koy defal sa bopp. Ndax kuy dundee say nelaw, ku mu mën a doon ku ne du bëgg nga yeewu. Kon yow yeewu gi sa intérêt la, du intérêt ka nga xam ne moom mooy dundee say nelaw. Loolu nit ñi kenn ku ci ne da ko war a xam, yeewu ci, jéem a dëgmal Yàlla boromam, yem ci fi ko Yàlla yemloo. Yàlla fi mu la yemloo, soo fay dund ci jàmm képp ngay nekk, dara du la sonal. Bëri na lu daan fees sa bopp, bëri na lu la daan xelaatloo, dootul nekk ci yow. Kon li am solo lii la. Yàlla Yàlla def tawfeex bu baax. Kon lu mën a xew, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.